Diggante Serigne Moustapha, njiital Moustarchidina ak Moustarchidaty ak Pastef, man de am naa loo xam ne as tuut la nag, réeroo ba nag fam ne xaw ma ko, waaye lu démb la daal am naa lu ma ci xam. Doon nañu tëju ci néeg mat 10, doon nañ tëju ci néeg mat yenn saa yi juróom-benn. Man Yàlla xéewalee ma juróom-benn yi ma ci daan bokk, xam naa relation ba. Xam nga Yewwi ñeenti parti la woon. Ma expliquer la tuuti rek ci historique gu Yewwi. Y avait le Pastef, le Taxawu, le PUR ak le PDS. Déglu de, Parti démocratique sénégalais, waxuma intercoalition wàllu de, Yewwi avant la signature de la charte, commencement ba soose, ñoom dañoo tëju woon ci biir néeg. Ba ñu waxee déggoowuñ ca kàddu, PDS génn. Loolu tax PDS ànduñoo ak Yewwi ci local yi. Léegi mu des PUR, Pastef ak Taxawu. Ca ba ñuy bind charte ba, siège Khalifa, dañ ne ñii ay membres, ñoom ñooy les initiateurs, diw ak diw ak diw, ne le mot initiateur dañ ko war a dindi. Ñoom ñu ne déedéet, ñoom dañu war a am droit de veto comme les Nations Unies. Ñoom ñett ñooñu. Moo tax bi Bara Dolly bëggee ñëw ci biir coalition bi, ci député yi, dañ ne ubbi nañ diw ak diw ak diw ak diw ak diw, ñu lire liste bi, ñu ne dañoo bëgg a rejoindre la coalition Yewwi. Waa PUR bañ pour kaawu Bara Dolly. Jàppal bàyyil ba moom ni mu duggee biir wàllu, après ni mu ñëwee ci intercoalition bi. Loolu mooy veto. Su gaa yëpp d'accord yi, am kenn ku ne déet, déet ba dañ koy jëmmal. Mais lan moo xew nag ci diggante bi? Mooy ñu koy expliqué keroog, Sonko dafa wéet ak xalif bi, après génn, ñu ne ñoom ñaar Yàllaa leen ñetteel, mais lii moo fa ruusee. Ndax Yàlla daa yónni Jibril informé gars yi, presse bi. Man nag li dugg ci diggante ba soose, man xawma ko. Ba Ousmane Sonko demu fa. Su dee nag dara dañ ne dara xewul ba fii, dara dara xewul, man dama jàpp ne moom war na seeti sëñ bi. Dama ne bu dara xewul laa wax de, parce que man xawma, parce que damay wax ne da ko war a seeti par force, mu wéet ak yow ne la eh, lii moo fi xew. Nga ne ah bon, ah kon de juum naa. Mais man dama ne bu dara xewul laa wax, da ko war a seeti. Am na ñoo xam ne gëm nañ loolu, mais ñemewuñ ko wax. Ils ont peur d'être attaqués wala d'être peut-être je ne sais pas quoi. Mais man laa wax, man Ahmed Aïdara, man lii ma wax nii, man moom laa gëm, mooy bu dara xewul, Ousmane da ko war a seeti. Dañ fi seeti nag soose nag, dañ fi seeti nag ay nit.
Waaw, ñu tëj bunt yi.
Ñu ne ñu duñ ñu recevoir. Man kenn nettaliwuma, man maa bokk ci délégation.
Yaa fekk.
Toog nañ ci am salle, ñooñu recevoir Macky Sall le matin, le soir ñu dikk recevoir ñu. Débat am ci biir salle bi. Léegi lan mooy doon discours bi bu ñu génnee ci presse ba ñu tënk dara? Ñoom Aïda Mbodj ak ñoom seen ne Habib Sy moom mooy wax, kii mag la, bu génnee moom dina xam nu muy informer presse ci jamono jooju nag. Bu ñu bëggee dégg dëgg, man li feeñ laay wax de, li ci suuf nag man xamuma. Ba keroog waa Pastef di génnee communiqué di ñu wax nañu lii ak lii ak lii moo xew, ñu ne ah kon nag. Mais dama ne man li ma fekkee gis ko, sëñ Moustapha dafa bokkoon ci ñu doon soutenir Ousmane ci jamonoy jafe-jafe yi. Man de lii laa ko mën a seedeel. Au niveau de l'assemblée aussi, bokkoon na ca ña nga xam ne ba ñuy tas assemblée, seeni député ñu ngi àndoon ak waa Pastef.
Ba biñ koy tas.
Ba biñ koy tas, mësuma dégg ci ñoom ne seytaane nangam. Kon lii du xew ma naan Yàlla na Seytaane xeeb dolli seen diggante, yàlla na gën a yàqu. Au contraire, ñoom dañ doon wax naan Pastef mooy pur, pur mooy Pastef, ba li xew-xew. Bon, man nag li ci suuf nag, comme que dama ko xamul, moo tax bëgguma ci bàkkaar. Mais ma fekkee dara ba pare ñëw taxaw wax le contraire, muy ñaari cas yi. Bu ñu ma déggee dinañ ne kii féeg la, parce que moom lépp la fekkee. Dañ doon tëju ci biir néeg di réunion. Man lii moo ci sama xalaat. Ba keroog nag may gis ab xibaar boo xam ne dañ naan waa Pastef kat ñoo tey dem fépp bañ a dem ci sëñ Moustapha. Waaye tant que man loolu amuma ko soose, sama gëm-gëm mooy sëñ Moustapha. Ah, nekkoon nañ fi nag benn jamono nag, ñañ gisoon ci kilifa diine moom daf caa bokk. Du ma ne gisuñu kenn de, mais dama ne dañ koo gis ba pare mu jël position, parti bokk ci biir coalition, ñu dem élection locale ak député, moom ci boppam mu dajale ay nit ci biir néeg, ne leen candidat yépp wax leen ne leen nañ leen def lii ak lii ak lii ak lii. Ku ci nekk ca la nga yëngu. Moom kilifa diine la, kurusam bi la yaakaar ak salaatul fatiha. Nañ def lii ak lii ak lii ak lii, nañ génnee sarax yii ak yii ak yii. Man de xaw ma ko deful, waaye man moom ca jamonoom def naa ca député ba, def naa ca local.
Mais honorable, gisoo ne aussi.